Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan ak yéen tey mi ngi jëm ci coow loolu nga xam ni moo topp Pape Alé Niang. Waaye bala ñu cee ñëw rek, ñu teg suñu baaraam ci benn waay boo xam ne bi dañu ko, ngeen baal ma wax ji, jenn waay joo xam ni ji, ndax loolu mooy wolof, jenn waay joo xam ni ji dañu ko laaj ne ko ndax boroom kër sañ na am néegam, ay soxnaam am seeni néeg, ku moome ñëw fanaan si ci moom. Mu ne loola nag ku ko def danga topp sa bakkan. Lim ko laajit mooy ndax yonent bi def na ko? Mu ne ko yonent bi def, ndax yonent bi defu ko, loolu la laajee. Waaye ginnaaw ba nag dafa cee indi ay xalaati boppam, ndax sagaloo ko, loolu sa xalaat la. Jigéen day ñëw indaale ay bagaasam, loolu it sa xalaat la, ndax xamal ni ngay toje sa bopp jinax, waaye bul xam nu keneen di toje bopp jinaxam. Vie de couple, sëy daal secret la bu dox ci diggante way dencante yi, ñi nga xam ni ñooy dencante, góor ak benn jabaram, góor ak ñaari jabaram, góor ak ñetti jabaram, góor ak ñeenti jabaram. Loola yoonu kenn da caa nekkul. Ñoom ñi nga xam ni ñoo koy seq, ñoom ñoo ko seq, ñoo koy lijjantee nag ni nga xam ne ñoom nan la leen juboo. Kon di ca dugg di ca wax ay affaires yi bagage ak sagaloo koog yooyu yépp nag ay wax rek la. Ala kulli xaalin, am na tëralin woo xam ne bii ñi xamul warees na leen ko xamal, waaye nag di dugg ca biir détail ya, kooku moom du ko jar, parce que ni ma ko waxee sànq, kenn ku nekk ak ni ngay toje sa bopp jinax. Yonent bi defu ko. Yonent bi xëy na condition yi nga xam ni moom la ñuy dundee amul woon, amul woon. Ndax nit nag bu fekkee ne Yàlla daf la dogal nga nekk ci sa kër, am say néeg, say jabar ne ca, Yàlla dogal xëy na kër ga yaatuwul yaatu nga mën a am foo tëral say doom, amoo pexe, da ngay obligé bàyyi leen ñu tëdd ak seeni yaay, rawatina ñu jigéen ña. Bu ko defee nag, su boobaa doo mën a dikk di fanaan ak moom. Loolu moom la sharia gën a jëm, su fekkee ne xale ba dafa toll ci at yoo xam ni atuk xàmmee ak ràññee. Kon su boobaa am sa néegu bopp, ku moome fekk la ca, loolu moom bu ngeen ca waxee ba juboo, yoonu kenn newu ca ba ñuy toog di ko laaj ak di ko leerlu. Foofu lañ ci yem, du ñàkk danañ ci ñëwaat ci tomb bi, parce que tomb la bu jara faram-fàcce ci yenn wet. Suñu wax nag tey mi ngi jëm ci waxu Pape Alé Niang. Pape Alé Niang, coow li moom bari na, te nag deesul wax ni lépp du dëgg, waaye lépp it du ay fen. Lépp du dëgg, waaye lépp du ay fen. Coow lii la topp daal moom toppul kenn nag ci réew mi. Man de yaakaar naa ne bi ñu ko falee pal googu, bokk naa ci ñi nga xam ni gënoon na leen a neex. Ma rafetlu ko, mu neex ma lool. Ànd ak nag Pape Alé, il n'a pas fait plus que quelqu'un dans ce combat, suñ ko mënee tuddee combat bi réew mi di taxaw. Ñoom jàpp kaso rek lañ leen def, jàpp kaso nag rek laay wax rek, par rapport ak leneen loo xam ne lii nit a nga ko doon dund, parce que stress bi li Alquran di wax naan al fitnatu ashaddu min al qatli, fitna, pression bi nga xam ne yenn nit ñu ngi ko doon dund moo gën a metti nekk ci xeex baak dóorante baak tëjante kaso ba. Am na ñu dund loo xam ne lii ñi nekkoon ci terrain bi dañoo fës, nit ñi gis leen, xam leen, waaye am na ñu doon dund leneen. Man wallahi maa ngi ak sama jigéen boo xam ne bii ma nga ca États-Unis, bëgguma tudd turam, dana xam boppam su may wax. Am na bés bi nga xamee ne dañoo pompé Ousmane Sonko wala bi ñu tojee vitre am, maa ngi génn jëm fii di sport, ci yoon wi la ma woo.
Ma ngay jooy jooy yoo xam ne dafa mel na moom moo sukk jur Ousmane Sonko. Jooy yu méttee métti, dama mujj tiit man. Loolu moo gën a metti lii ngeen doon dund yéen, parce que jigéen la ju sensible, am yërmande, am yaakaar ci Ousmane Sonko, am lu mu séentu, am yéene ci réew mi. Mu ne woon lépp ci biir combat bi. Kon bu ñu demee ba mbir mi sotti, ala kulli xaalin, faaw am ñu jiitu, am ñu des, faaw am ñu yor, am ñu ci des toog ne, ndax nag nekkul lu ñuy séddoo, waaye nag ñëpp mënuñ cee jot. Loolu moo taxoon ñu jàpp ni buñ ko ko joxee te muy nit kuy liggéey ci média, yàgg cee nekk, xëy na dana ko mën a yor. Loolu moo taxoon ñu rafetlu ko. Waaye bi nga xamee ne dugg na ci ba léegi, coow rek, coow rek. Te dafa mel na il n'a pas compris, xamul lan mooy li mu nekk. Man yónnee nañ ma fi sax ay jamono Pape Alé muy dem di defi ay emplette di ko filmer, Pape Alé mu nekk bureau ñu koy filmer. Yooyu mooy ay nit ñoo xam ne ñi, ngeen bal ma expression bi, ay arriviste lañu, ay arriviste lañu. Li agsi ci ñoom dafa daanu ci seen kaw. Gëmuñu woon ne mën nañoo nekk benn bés chauffeur di ko dawal, am ku toog ci seen ginnaaw. Nga xëy benn bés yor chauffeur yow, boo bëggee am garde corps ak yeneen ak yeneen privilège yooyu mën na dofloo ku xamul li muy yor lu mu doon. Parce que c'est indécent, dafa yiwul, dafa yiwul nga am ay poste de responsabilité wala am ay moyens, moyens yooyu ay nit di gis nga koy nga cay jouir di ko feeñal. Loolu ngay wane. Wallahi am na ñoo xam ne mën nañ laa booleeg la nga yor jënd la, te ña nga ne gumm gummaaral ne patt noppi. Bu ñu génnoon di defi emplette sax kenn du leen xàmmee, wala sax boo moytul bañ ku leen xam dañuy yabal ku leen demal dafa leen ay achat, ndax bañ rek génn ci mbedd mi nit ñi di leen gis mu mel na da ngay ngistal. Il n'a rien compris alors, il n'a rien compris. Coow loolu nag moom ñu ngi koy joxoñ baaraam boobaak léegi nag. Man bëgguma dugg ci lu ma xamul lu leer, waaye tontoogul lu dal sama xel de. Waaye rawatina nag ci oto yii, ci oto yii démb wala bërki démb la posté moom Pape Alé poste boo xam ne la mu ca wax mooy lu wuute ak la nga xam ne moom la waxoon. Ndax dafa jëkkoon ne oto yi dañu ma ko may laata may ñëw RTS. Ginnaaw bi mu bind ni ñoom de dañoo ñëw kër gi jànkoonteeg ay jafe-jafe, ñu dem ci nit waxtaan ak moom, kooko jox leen i oto. Waaw, bu leen joxee ay oto, Pape, dañ koy def ci say tur, sa tur. Bu fekkee ne ci turu RTS ngeen dem jàmbat ñàkk oto ak jafe-jafe yu kër gi di jànkoonteel, buñ leen joxee oto, ce n'est même pas décent ngay xalaat ne oto yi yaa ko moom. Du xel, dug nite. Bu dee oto yiñ la mayoon avant, loolu moom mënees na ko comprendre, waaye buñ lee oto yiñ la mayoon avant, lu ñuy wut si RTS ba ngay jaxase mbir yoo xam ne yi bokku ci? Parce que alalu particulier warut a dugg ci état de cette façon. En tout cas nga dikk indi ko ba nit ñi yaakaar ne kon oto kër gi la, nga xëy benn bés daal di buub say oto nee nga yóbbu. Est-ce que am nga droit di ko garer biir RTS d'abord? Est-ce que am nga droit di garer oto yooyu ci biir RTS? Ba loolu indi coow, indi lënt-lënt ci xelu nit ñi. Kon nit ñi xamuñu ndax danga ko moomoon laata ngay ñëw, wala benn particulier moo dem, moom ngeen dem jàmbat ko mbirum RTS, mu may leen oto. Waaye est-ce que nag RTS war na am problème mu oto, jaaxle ci ba di dem kenn ci biir réew mi koo xam ni kii doomu réew mi la, ñu koy muy may RTS oto? Xel nanguwul loolu, parce que administration état warut a doxe noonu. Man homme d'affaires wala citoyen wala am ay moyens, moyens yooyu am état lum ci soxla ma jël ko dugal ko ca. Mën nañu comprendre ñu ne ah, lii kat cas d'urgence la, ay nit a feebar, nga daw indi leen garab, ay nangam nangam nangam, ay nangam. Waaye loo xam ne luy doxal administration moom laa fi waxoon ci jet privé bi fi Ousmane Sonko jëloon, loolu laa wax. Su dee dañu ne kii defar ciment ba moo ko ko abal, man ne leen déet, du dëgg, du yoon, du dëgg, Du yoon, ndax nag mënoo ëmb sànqalu nit di ëmb kersaam, mënta nekk. Nit bu am na loo xam ne lii bu ngeen ko seqee ci jëflante, am na foo xam ne bu doo fa àgg ak moom, te loolu état waru ko def. Ñu ne la ki lay laaj mi ngi lay laaj: est-ce que mën nañu xam turu ki nga xam ni kii moo la jox oto yi? Nga ne est-ce que man war naa ko wax? Pourquoi doo ko wax? Ne serait-ce que pour la transparence. Ki la ko jox war nañu xam kan la. Am nañu ci tudd Tahirou Sarr. Est-ce que Tahirou Sarr, ci situation yi mu nekk ak li ko topp ci coow ak yeneeni jafe-jafe ak yeneen, est-ce que kooku wër na yëkkati alalam di ko dugal ci biir nguur ñu koy nangu? Su dee moom la dey, c'est un grand scandale, c'est un grand scandale. Waaye rawatina bu fekkee ne say oto la, war nañu laaj laaj bii: lu ngeen seq, lan ngeen seq ba muy jël ay oto? Juróom la ñu wax, benn bu ci ne jar au moins 10 millions, kon mooy 50 millions minimum. Yëkkati ko jox la ko, ci lan lay tegu? Ci lan lay tegu? Ci lan lay tegu? Bi ci topp mooy su fekkee ne dala ko jox au nom de la RTS, kon kay waay waree su cee def sa tur ci carte grise bi ba moom muy indeeti encore beneen problème. Wax day yenu maanaa, wax day yenu maanaa. Bi ñuy soog a tàmbali coow li fi toppoon Cheikh Dieng, déggoon ngeen ko. Cheikh Dieng dañ ko fi nommé directeur général, am oto boo xam ne bii dugg na ci loxoom. Ñun wañ ca waroon a wax, waxoon nañ ko ca coojo jamono. Loolee daanaka moo indi ab dàqam ca poste boobu mu nekkoon. Kon loolee xewoon, ñu ngi xaar kilifa yi ñoom ñu lijjanti mbirum oto yi nga xam ne moo dem ci loxol Pape Alé. Ñu xam Pape Alé ndax moo moom oto yi benn. Deuxièmement, su ko moomee, kan moo ko ko may? Troisièmement, bu ko ko mayee, ci yan condition la ko ko mayee? Loolu lu jaral lijjanti la. Su dee RTS nag lañ ko mayoon, pourquoi ñu def ci carte grise bi turu Pape Alé? Su fekkee ne RTS lañ ko mayoon, pourquoi Pape Alé toog ba mu neex ko rek mu dikk ne panget oto yi dal di yóbbu? Yooyu lu jaral lijjanti la, te yaakaar naa ni nag di ngeen ci wax te mu gaaw it nag, parce que nag gis nga biin biinal bii day gën a tilimal seenub der rek. Bés bu ngeen xëyee suba acte yu mel nii, ngeen yaakaar ne da ngeen koy def, ay dof ngeen ko seqal. Déedéet, dof boo gis sax ci kër ay nit la yeewoo. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.